Am na ñu ñoo tudde Quraysh. Nit lañu ñu nga xam ni seen doole nekkul ci nguur. Lu yéeme la. Yonent bi maamam yi amu ci kenn ku nekk buur, parce que seen doole nekkul ci nguur, seen doole ci seen jikko la nekk. Looloo tax ñu gérer Makka nañu ko gérer ba yonent bi juddu te buur amu fa. Lu yéeme la, seen wàll la. Et pourtant toujours dañuy am nattu. Nattu ci yiy dëgëral jikko la bokk. Ñu waxtaan ci seen biir, ñoom waa Quraysh. Ñu ni ñun daal comme jikko lañ nu sédd te borom doole yaa ngi nu wër, nanu tëral pexe. Ni nu tërale pexe mooy nu fexe ba bañ a ŋaayoo. Ndax ŋaayoo mooy tas famille. Te ñun sunu may nekkul ci doole, mi ngi ci jikko. Te bokk na ci liy bañ a tas famille mooy kenn bañ a xëccoog moroom ma cër. Kon ni ñoo def mooy boroom doole yi nu wër, kenn ku nekk ci ñun na ci tippoo kenn di xaritam fii ci biir Quraysh. Te ku ci xas tippoo kenn, bu kenn jaar ci suuf dem di fa jéem a doxale dara. Ki war a dem Cham na dem Cham, ki war a dem ca Habasha na dem Habasha, ki war a dem Bagdad na dem Bagdad, ki war a dem feneen na dem feneen, mais bu ko fa moroomam fekk mukk di ko jéem a suuf. Ñoom ñépp ñu d'accord ci. Kenn ku ne fañ la yebal nga dem fa jëfanteeg buur ba fa ne muy sa xarit. Bi ñu dellusee mu des cëru biir kër gi te mooy kaaba gi. Ñu ni kon kaaba gi buñ ko dénk kenn, nañu seet ku ñu dénk ndox miy nàndal gan ñi, nañu seet ku ñu dénk booli yi ganale gan ñi, nañu seet ku ñu dénk liy muur kaaba gi. Kenn ku ne téye sa bos te bañ a xippi xool sa bosu morom. Ñu d'accord ci loolu. Ñu ni nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun, nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun, ñu tudde ko Daaru Nadwa. Bu diisoo jotee ñu dem fa te bañ ko defe ci kër kenn ci ñun.
Daaru Nadwa nekk assemblée, un parlement bu dul am président, parce que bu amee président famille bi tas. Moo sowe seen famille ba yonent bi judd, ne luñ ci jàddoon mu indi musiba. Pour wax la ni jikko doole la, ndax dana tax Yàlla wallu, te comme Yàlla ëpp ñépp doole, wallam doy na.